Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq, ginnaaw bi ñu leen baalee àq te ñaan Yàlla mu doon ñoo defal ak njéggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñoo ngi leen di dénk rek li leen baaxoo dénk, te mooy li sëriñ bi daan dénk mag ña. Képp ku fi mës a ñëw xam nga ko, ku fi mës a dugg yombaloo ko, te mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax si li tax Yàlla indi ñu fi, te mooy ñu jaamu ko te bañ koo booleeg dara. Lépp loo xam ne gis nañ ne Yàlla digal nañu ko rek, ñuy fexe bay nekk sa loolee, te xam ne la ñuy jariñ tey ak ëllëg, la ñuy suturaal tey ak ëllëg, la ñuy noppal tey ak ëllëg moom ci biir loolee. Lépp loo xam ne digalul Yàlla la, ne leen wóor ni ku ko jëf du jàggee ni Yàlla ma la ko digal moo say jariñu, waaye yow moom ko digal yaa say jariñu. Ndax Yàlla moom na ngeen xam ne weesu na di jariñu wala muy loru, daa moom njariñ moom lor. Bëgg gi mu bëgg na tax na mu xool la nga xam ne ay njariñam rekk sa nekk te daray loram nekku sa, mu digal na loolee ngir bëgg ñu tase njariñam yooyu àdduna ak àllaaxira. Kon suñ delloo sa barab yi jógee, nañ gën a takk suñuy laxasaay te gën a tënku si biir ndigal Yàlla yi. Na ngeen xam ne tedd nga dëgg-dëgg, jàmm dëgg-dëgg ak mucc dëgg-dëgg mu ngi si ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag la koy màndargaal mooy nangoo jëfe ndigalam yi sa kem lay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiku mboolem xeeti tere Yàlla yépp ak tere yooyu nu man di tere woo. Yàlla weesu na fu muy lore. Waaw, bu jaam yëpp maase woon, muy nit ak jinne ak malaayika, xool lam tere ñu nekk si yëpp, du wàññi sa nguuram nga dara te du ko tee doon Yàlla it. Waaye daa xam ni am nañ ay lor ñun, am na lu ñuy lor, mu jël la ñuy lor lépp, xool lam tere te bañ ko, mu def ko sa biir loolee ba noppi di ko tere na ko. Buñ ko bàyyi nag mucc sa lor yooyee àdduna, mucc sa lor yooyee boo liggéey yawmal xiyaamati. Kon ku jëfe ndigal jëriñul kenn, boppam la jëriñ tey ak ëllëg. Ku bàyyi ay tere it musalul kenn, boppam la musal tey ak ëllëg. Kon nañ sax si jëfe ndigal yi suñ kem kàttan salan man la nga xam ne mënul ko nag fu mu toll ñu koy yéene, ndax ba léegi yawmal xiyaamati suñ borom day fay yéene ni muy fayee jëf. Tere yi it nañ ko bàyyi suñ kem kàttan lan man. La nga xam ne seytaane mu ngi nuy man, wala bakken dina man, wala bànneex dina man, wala àdduna dina man, ba tax ñuy rëcc di ko def, suñ borom jox nañu loolu mën a dabaatale loolu mooy ak tuub. Ñuy tuub loolee su ko defee ñu koy far, te sëriñ bi nee na luñ far ak luñ bind ñoo yem. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni doomu aadama ju man di doon ñaar rek la am, mooy yéene ak tuub. Mu ne bu fekkee ni suñu borom digle daa bari ba mënoo def lépp, da ngay def lan sa man lépp, la nga mënul nga yéene ko. Su ko defee ba léegi ñoom la xiyaam ñu lay fay la nga yéene, nan lay fayee la nga jëf. Mu ne bu fekkee ni suñu borom tere daa bari ba mënoo bàyyi lépp, da ngay bàyyi la nga sa man lépp, la nga mënul nga di ko tuub. Su ko defee ñu koy far, te luñ far moom luñ bindut ñoo yem. Kon nan góorgóorlu si jëfandikoo ay ndigal, nan góorgóorlu yi ci wattandiku ay tere. Bàkkaar bu mu rëy ba nga ne moo ko tuubee dul ma ko jéggal, ndax suñu borom dañu inna Allaha yaxfiru sunuuba jamii'an. Lu bàkkaar rëy rëy, bu tuub nga ñëwee te dëggu rek ci tege fa mu war a tege rek, mën ngaa rafet njort ni suñu borom jéggal na la ko. Ñoo ngi leen di dénkee fu ngeen mën a toll ñuy farlu ci sant xéewal Yàlla yi, te wattandiku jàmbat bu ëpp bi te di ko wàññi bu baax a baax. Ndax yéen ñi toog si biir saal bi ak man mii di wax, kenn ku si ne rek suñu borom jox na ko xéewal yu yaatu yoo xam ni waaw bu ko bëggoon a sant ngir jox ko àqam ak dundam dina jeex te du jox àqam àqi cant ga nam waree. Kon nag kenn ku si nekk rek fa nga nar a toog di fa jàmbat rek, na nga fexe boo fa toogee ngay sant Yàlla bu baax. Am na ñoo xam ne ba juddoo ba fi ñu toll xamul nu suuf si mel, xamul nu asamaan mel, xamul yére yi ñuy sol sax noo mel, dañ leen koy wax rek ndax gisuñu. Am na ñoo xam ne raw na loolee gisuñu, Yàlla nattoo na leen déggunu, Yàlla nattoo na leen tamit fan toog balan faa jóg dañ leen faa yëkkati. Te loolu ñun ñii fi toog ñu si bari Yàlla musal na leen sa. Kon yeneen yi si des muy alal ju bari ak wér ak yooyu yëpp ay ndollal la rek, ay ndollal la rek. Kon nañu sant Yàlla si mboolem xéewalam yi, su ko defee taw xéewal yooyu day gën di sóob, di gën di sax fi ñun. Waaye mboolem xeeti mooy yi nga xam ne ak waye ak doyadi rek mënu sa doyadi doomu aadama rek mënu see dugal, dañ koy tuubal Yàlla te tuubal di doon lu dëggu nag. Tuub nag bokk na si li wane ne dëgg na, lu dëggu la sa xol, la nga tuub ku la sa bëggoon a delloowaat mu faat la day gën a yomb mu delloowaat la sax. Waaye def bàkkaar léeg-léeg nga yuuxu sa kaw ni astafurlaa wala nga ne maa ngi tuub te taxul nga génn sa bàkkaar ba, loolu ñaawal Yàlla ak jéem a yab Yàlla lay xaw a nuru. Loolu dañ koy wattandiku bu baax a baax. Yéen góor ñi ñoo ngi leen di dénk képp ku fi amul njaboot it, soo delloo nga xam ne jamono ji jamono yar la, ndax ku yarul sa njaboot rek ñu sànku, wal iyaasu billaahi. Ku amul njaboot te tolloog jàng alquran, na nga fexe ba yóbbu leen si daara alquran yi ñu jàng, te nga bàyyi leen nag ka leen di jàngal it nag Maslaa ba ko daara ja laaj ngir njaboot nga xam dara mu def ko, te bañ a yóbbu sa doom si daara ba noppi ñaari fan ñett yu ne nga dem sa daara ja naan nii la ñuy doxale sama doom ak ñii ak ñii. Loola boo ko sama noon da nga koy téye, kon ko ko sama nag boo ko joxee da nga koy doyloo. Yóbbuwaat leen njaboot yi si daara alxuraan yi ñu jàngi téere bi Yàlla bii, ndax loolu yi kat lu leen di laaj ëllëg yawmal xiyaamati la. Waaye man sa doom yi da nga koo bëgg, bëggoo mu sori la, waaw, da ngaa bëgg foo toll di ko gis, moom fu mu toll di la gis, ba tax la la Yàlla sant si moom defoo ko. Bu yawmal xiyaama di ngeen layoo yéen ñaar, di ngeen layoo Yàlla ma leen bindoon te santoon na si moom loolee. Te bu la yeyee rek doo jekkale, te bu leen Yàlla yeyee du ngeen jekkale. Kon yéen góor ñi, yóbbuwaat leen njaboot gi si daara alxuraan yi. Na ngeen wattandi ko it yor sa doom ba mu tëdd nga xam ne mënatoo si moom dara, nga dal di dem si sëriñ daara di nga jox ko ko sànni ko fa, mu sonal daara ja, yàq daara ja, wala mu yàq fa lu baree bari. Soo demee ba gis ni dëgg xaw naa wàññeeku wala dara, nga dal di dem ak coppet yóbbu, loolu it gënut. Dee leen ko wattandiku, dee leen xool ko léegi, waaw, fa koy Yàlla soxlaa rek ngeen joxe ko foofee Yàlla. Ñoom leen koy sant te di leen ko dénk, nga xam ne Yàlla di leen ko laaj nag. Yéen soxna yi it, seen kilifa yi muy seen borom kër yi bëggee jël seen njaboot yóbbu si daara yi, bu leen seen kii xëccoo ak ñoom, loolu ñu leen di defoo rek mooy leen di jariñ. Waaye da nga ko yóbbu si école bi, da nga ko yóbbu si école bi, loolu du leen di jariñ fee ñu jëm. Nañ jàngi alxuraan te di ko jiital, ndax moo war a jiitu si xolub jullit yi. Bu noppee nag beneen xam-xam bon mën a sàkku mën nañ koo sàkku ginnaaw bi alxuraan dëkkee ba sax. Ndax gune gi waxtu woo xamee ne alxuraan jiitu na si ab xolam te sax fa, leneen lu mën di ñëw rek alxuraan dina mën a wommat loolee. Waaye waxtu boo jiitalee leneen ba noppi jël alxuraan nag bu door saa teg, du tee loolee nga jiital mën naa yàq lu baree bari loo xam defar ko du yomb. Di wattandiku it jël sa doom yóbbu si école bi muy jàng fa ñu ni jàng foofee, nga fonk lool jàng ma, dem lu nekk nga defal ko ko. Fan yi nga xam ne école ba jàngul, ñàkk nga ñàkk a jàng tax nga dinaa ko yóbbu si daara ji muy xamlu dara, loolu ginnaaw alxuraan la. La war a jiitu dee leen ko jiital, alxuraan moo war a jiitu, kon dee leen jiital alxuraan ji. Waaye yóbbu sa doom bu gaaw ak dibéer bu école yi jàngut nga daal di nan ko yóbbu sa daara ja, loolu yi borom daara ju am fulla sax du ko nangu. Kon dee leen ko wattandiku bu baax a baax. Na ngeen yar gune yi bu baax, da ngeen xam ne lu leen di laaj ëllëg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ku si nekk seen ab sàmm la, te boo liggéey yowmal xiyaam des na ko laaj lam sàmm nan ko sàmmi. Ku si ruurle yedd gaa nga fa, yar baa nga fa. Koo xam ne la nga sàmm nag war nga ko sàmm nga ko na nga ko war a sàmmi, incha Allah pay bi Yàlla baa nga fa, xéewal gaa nga fa, noflaay baa nga fa, teraanga jaa nga fa. Sëriñ bi daan na wax naan yor doom bu man wattu téereb alxuraan bi muy téereb Yàlla bii, nga jekki di ko jëmale si leneen ba mokkul ko kaw suuf si gisuma lu ko fi jar. Loolu Sëriñ Tuubaa daan na ko wax. Kon na ngeen yaraat njaboot gi bu baax a baax, na ngeen yaraat njaboot gi bu baax a baax. Jamono ji ñi sànk bari na lool, ñu nekk si caaxaan bari na lool, ñi nga xam ne it lu jóg yóbbale leen bari na lool. Yaraat leen njaboot gi bu baax a baax, yaraat leen njaboot gi bu baax a baax. Ñoo ngi leen di dénk yéen soxna yi ngeen dolli sàkku barke ci barab bii nga xam ne fa la leen Yàlla teg, ngeen am fay borom kër, di wattandiku werante bu bare bi, di wattandiku génn te du ngeen tàggoo, di wattandiku tamit di yëkkati kàddu muy tiim seen kàddu yi borom kër. Ku ko si def rek dala barke yooyu fayoo ko, te barke bu la nuyoo boo ko fayoo rek da lay war ginnaaw te du jël si ba faaw. Mboolem ñi nga xam ne tubaab bi dañu koo indi it te bokkut ak suñuy jikko, bokkut ak suñu diine, suñu diine santaane, nan ko bàyyi tubaab boobu ko fi indi, te xool li nga xam ne lislaam gërëm na ko rek ñu nekk sa loolee te bañ saa jóg. Ñoo ngi leen di dénk ngeen fonk njàngum alxuraan, te fonkaat njàngum xasiida, te fonkaat salaatu ala nabi, te fonkaat ak tuub. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.